Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Alxibaad wal Xidma, ñu tàmbalee nuyoo bi ci sëñ xabaar mi ci bunt bi, waaye nuyu teg loxo bi nuyoo bi loxoom, di rafet lu baax daara jaa ko doxinam, di jéglu lu baax nga jee dugg. Waaye ñu diglu audio bi sëñ xabaan dugal muy topp ci vidéo bi, mu doon kàddu yoo xam ne gis-gis ak kii ko def ak ñun bokkuñu gis-gis. Ñun jàpp na noonu daara gis nañ ko fi. Liñ fi gis nag mooy mbir mu nekk dana am ñu baax, dana am ñu bon, mbir mu nekk dañ ko war a jubbanti. Xam nga nag koo xam ne yow yaa war roy, nga nit taxaw na fal leen ma defar, yow nga fal nit kooko ba noppi ne ko lii moom bokk li nga laal. Sëñ bi nañ xool loolu est-ce que ci ak njub la bokk? Déedéet, jàpp ma ko. Damaa jàpp ne ñun ñëpp, man mii am naa samay doom ñu nekk ci daara alxuraan yi jàng, am naa ci lu mat juróom-ñaar ñoo xam ne ci daara yi jàng, waaye taxul nag ma d'accord ci ne lépp à 100% la, ndax dama tànn daara ya ma jox sama doom, xool ya ma gënal, waaye gis naa daara yu baree bari yoo xam ne tegul ci yoon. Te doxin ya fa dong daara dox, ma bëgguma sama doom dox ko, nanguma ko, xalaatuma ko tamit. Kon buñ bëggee ne lépp baax na, lépp baax nañ ko bëgg a wax ba tax ku ne nañ ci war defal, ñu ne noonu lislaam la, noonu daara la. Man d'accord ma jooju wax, man jàpp ma loolu ak njub la. Ak njub mooy képp ko xam nañ ko teg muy defar, mu xool leen nekk la ca lañu leen nekk, mu xool ci la ca dëng, mu ne da koy jubbanti, la ñu war def ma ànd ci ak moom. Man kay damaa jàpp ne ñoom seen daara yii biñ dégloo vidéo bi ci conseil ministre, ma yaakaar li leen waroon boobu mooy ñoom it kat ñu xam ne kon jug jot na, waaye ñoom it ñu def ay ñu lëlu def ay waxtaan yu baree baree bari ngir xool ñoom ban plan la ñuy tegal état bi bay seet ci ñoom, xamal leen suñ ko doxalee woon nii mu baax. Ndax mbir nag bu fekkee yow amu ci benn solution, jéemoo ci xalaat dara, da ngaa bàyyi ni ku nekk ci àll mu la ko jubbantil, kooku damay xool nam da ko day xool nam jàpp ne noonu la baaxee mu jubbanti ko. Damaa jàpp ne kon ñoom ñi li leen waroon biñ di la kàddu yi ñu xam ne ñi kat nee nañ jug nañ, te li ñuy protéger mooy xale yi, xool fexe bañ tegu ci aw yoon, yoonu jub, yoonu baax boo xam ne dana njàng njàng mu sell, waaye dana ko boole ak yar bu mat sëkk. Ndax ñun ñëpp buñ naxante, kenn ku ne say doom da nga ko fayal yóbbu ko bu baax a baax mu fa jàng leen nangu ko. Kon nag jàpp naa loolu bi mu amee ba noppi, ñoom seen daara yii li leen waroon mooy daal di tàmbali na ci daar daar woote ay waxtaan yu baree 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 bare, ñoom waxtaan xool programme boo xam ne danañ ko mën a présenté boog état. État moom mi ngi defar programme am. Ay yéen yi ñuy defaral lan moo tax yéen mën leen am xalaat? Yéen d'accord ngeen ne yéen watee état ba mu toog ne ngeen état day defar, yéen ngeen toog na yàcc, ngeen toog na yàcc na yasar, jéem leen dara, lu ñu leen defal baax na. Yéen li leen waroon mooy dajaloo si yéen bopp, ngeen xool yéen it ban programme ngeen def boo xam ne wóor la ne bii nii bu tegu ci aw yoon la, boo xam ne suñ jaaree wàllum yalwaan mi ñuy taxawal ci mbedd mi di agressé ñi nga xam ne yow booy rek oto foo taxaw, station boo taxaw, tëli boo taxaw, xale ci digg tëli bi lañ lay kar. Bu oto ba yow si jëm bopp nag sax da nga mujj xolu oto boo ko raxasoon tey ba mu set, dañ ñëw maanaam taqal weer yëpp ba mu tax ci kaw weer la ñu tëdd. Maanaam kenn mës a gis lu mel noonu. Ñun fii ñu nekk daanaka feeraay kenn mënu ko am, ndax xale yi àgg nañ ba ci sax robinet yi léegi nii, robinet si jëm boppam dañ ñëw sa kër bëccëg boo génnee bu fa kenn gën a ñu wekki robinet yi yóbbu ko jaay ko feeraay, te am nañu preuve yu wóor te ñooñu ñu tudd ay dong lañ. Waaw, nga ne ko gis loolu ak état bi di gis loolu, nga ne loolu duñ ko defar, te yow mi ñuy defaral, yow yaa moom la ñu ne naka defaral, amoo benn programme boo présenté. Yow ki taxaw ne moom day defar, day saafara li nga ne sa noonu la. Nañu bàyyi suñu naxante yi, noonu nekku fi. Sëñ daara jóg leen ngeen dem préparer seen jëm bopp yii, ngeen def ay waxtaan, xool programme, tëgg programme bu baax a baax boo xam ne arrangé na daara, ngeen proposé ko état, ngeen yóbbu ko député yi, député yóbbu ko assemblée. Loolu moo leen war, waaye wóor leen toog rek booloo wu leen, xam ngeen ne seen biir am wala boo xam nañ suñu biir ne am na ñoo xam ne jubuñu, ba noppi ñu bëgg a sàng lépp ne kenn du laal daara, kenn laal daara ci méthode bi doxee, te àddina bi lépp weesu, kenn ku ne ndax daa defar sa kër, nga defar sa kër, defaroo ko. Kenn ku nekk yaa nga moderniser sa daara, defar ko mu jekk, nga defar ko internat di fayee ko. Ñi ko defatu ñu nga defar seen daara ba mu baax. Da état bi nga xam ne nag moom responsabilité am la, xale yi nekk ci mbedd mi taxawaalu, nga xam ne yow ku soxla ab bu njëkk li nga daa wut muy ab jàng muy am mbindaan, yow li nga bu njëkk li nga daa wut muy ab jàng muy am mbindaan, ab dongaa koy defal léegi. Donc ñooy fi bere kër, ñoo def lépp. Te daanaka yow am xale moom pour nga mën ko yar faaw nga téye ko te xam ci lu mu nekk. Xale boo xam ne nga koy boyal ci mbedd mi heure ba nga ko soxla, Yu mel noonu ñu gis ko. Foo boo taxaw xale yaa fa nekk, station boo taxaw xale yaa fa nekk, heure boo mën a jóg xale yaa ngi lay kar. Te ñooñu kat seeni waajur nga tëdd ci biir néegi, seeni sëñ daara nga tëdd ci biir néegi, ñoom ñu nekk lu mel noonu. Ki jóg na day defar loolu, nga ne ko doo ko laal, noonu lislaam la. Nañ bàyyi caaxaan yi, na ma Yàlla bal ngeen jéggal ma, waaye nañu bàyyi caaxaan yi ci ñi ma ko war a wax. Te ñun suñu bopp ñu xoolaat suñu bopp, xam ne adduna bi lépp dañ ko moderniser, adduna bi lépp dañ ko defar ba mu rafet. Pourtant école yi nasaraan yi ñi nga am résultat te dañ ko organiser. Ñii la jiite tey yow ñi di waxaatu jiite réew mi ci fan lañu génn ci école nasaraan ni ñu ko organiser. Waaw, pourquoi pas ñun duñu organiser suñu daara yi? Te pourtant bu ñu xool ñu dëngante ci école nasaraan ñu ay professeurs ay enseignants yu gën a dëng ñu fa lañ gën a bokk, waaye te organiser ko ñun moom ñu ne kenn duñu laal, ñu ne kenn duñu defaral, ñun duñu organiser, bëgg a dëkk ci li ñu dëkk di kon na ci te àdduna léegi di soppeeku. Ñun suñu kër soppeeku na, suñu jëmmi soppeeku na, ñun wa oto yi daa war waratuñ ko, ndox mañ daa naan naanatuñ ko, lekk gañ daa lekk lekkatuñ ko, ah fañ daa tëdd tëddatuñ fa, lañ daa def defatuñ ko, méthode bi ñu daa jàngal xam ba tey ñu ne ci loolu la ñuy continuer nekk ci loolu, fan lañ ko bëgg a teg? Waaye nañ dellu soot xel te bàyyi yenn yi ñuy def. Noonu lislaam amul fii, noonu daara amu fi. Nañ defaraat xel yi te bàyyi li ñuy def te jéem a utiliser suñu xel yi. Adduna bi dafa toll foo xam doon daana jël ak yéen, adduna bi àdduna nite la, lépp lu waaye teg da koy teg, loolu lépp la da nekk teg ak nite. Soo ko defee loo bëgg mën ko am, waaye yenn dof dof yeeg yenn daanu jël yeeg yenn kii yooyu dafay jóge, yooyu nañ ko teg ci suuf te jéem a xam ne jamono ji ñu toll nii nit ñi ay xel la ñuy doxee. Boo looy teg seen loxo day doon lu leer nañ, muy xale muy mag, koo teg lu leer nañ ci lankam ci loxoom day bañ. Kon nañu nangoo organiser suñu bopp bala ñoo état fekk dañuy defar, ñun nañu xool naka la ñuy organiser suñu bopp ba pare, defar programme bu baax a baax ñu teg ci loxo état. Wala ñu xool député yi ñu jox leen ko, ñu yóbbu ñu ko ensemble. Waaye yow defoo benn proposition, indi woo benn programme, tegoo ko yor ba noppi, yow ku jóg wax nga ne sama noonu la, naataam la naataam la. Yow bala ngaa wax daal kenn laa tudd, waaye doo xalaat sa bopp dara. Bala ñu laa wax yaa war a lu jënd sa bopp, bala ñu laa wax yaa war a organiser sa bopp ba pare. Yow bu doo xaar ku la tudd nga doo ko jóg, da ngaa war a jóg waxtu nekk, da ngaa war dara fekk nga taxaw di dox ci ay programme yu leer nañ, di def ay lël booloo, def ay lël yu am solo, di def ay formation ci biir suñ biir, di former ñëpp. Bu ñu ko defee yaakaar naa lépp dana jëm kanam. Xam naa kàddu yi mën naa ñagas te dëgër, waaye nag moom nit ki lim gëm dong lay wax, te li ma gëm mooy ñun dañoo bëgg a nax suñu bopp, loolu mën naa ñàkk, nañu organiser.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki al ibadatu wal xidma, seenu donga, seen mbokkum taalibe maa leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jël nuyoo beeg siyaar yi teg ko ci loxool sang bi ma fekk ci bunt bi. Macha Allah, wax ju am solo ji, Baye Fallou Bousso, maa ngi lay siyaare, gindeeku yeeg kilifa yi nu jiitu ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ak xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, suñu boroom defal leen seenu bëgg ci lislaam, ñaanal mboolem daara yi nekk ci réew mi di jàngale alquran, suñu boroom téyel leen boppam. Yàlla ku mu téye ku ne da nga taxaw, doo daanu, dara du la laal. Yàlla rek moo ko man, yàlla na nu ko defal ñun ñëpp. Ku ko dégg na wax amin. Xam naa ma ñëw ci samam xel moo xam ne li tax doomu aadama binduñu bindal ñu ay xel mooy di xalaat. Ndokk mbokk mi wax ci mujj gi, may jàpp Serigne Cheikh xaw ma nan, macha Allah, wax ju am solo la wax, ndax xam nga léeg-léeg nit ku nekk rek ak aw déggiinam wa muy déggee, waaye xëy na ak bëgg-bëggam ba muy bëgg mbir, loola rek moo tax muy tasarruf na muy tasarrufe, na muy wone meram wala na muy wone mbégteem. Kenn ku nekk yaa ko moomal sa bopp, yaa ko amal sa bopp, yaa ko féete wook sa bopp, es di la ko nangul. Macha Allah, ñëw ci beneen audio. Waaye mel ni lii ñi nga xam ne moom la ñu fësal wone ko, bu ñu ci sukkandikoo, day mel ni xam naa mëneef naa dalal sunum xel ci ne xëy na aayut, ndax su dee ñaari itaar yi, ñaari wet yii ma bëgg a waxe, moom it benn genn wet ku nekk rek Nes ci defi jàngat, def ci ñaan, waaye it waxtaan ceeg ñi ñu ci war a waxtaanal. Muy bu dee fànn ko daara yi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan, nee na ñooy jàngale alxuraan, waaye jàngalewuñu alxuraan, waaye dañuy istixdaam ay atfal, dañuy jëfandikoo ay tuut tànk ngir man leena istixlaal ba seen aajo faju. Bariwaa na loolu ci biir taax yi, xëy na ci lay ëppee, donte soo amee càll bi it mën naa ne xëy na bariwut. Waaw, man de fii ma nekk wax dëgg yàlla ci département de Ngogom, département de Bambey, commune bu Ngogom, ay daaraa ngi fi. Man yore naa daara yoo xam ne 2021 laa ko yore. Xëy na am na ñu nekk ci daara ji ba ma koy jubbanti di ko joyanti, tàggu naa leen ci. Waaye boobaak léegi mën naa ne man sama alali bopp dong moo ca dem. 2021 ba léegi mbokkum taalibe moo ma mas a yónnee 10,001 depuis Argentine. 2021 ca saasa la ma ko yónnee woon. 2021 ba fii ñu nekk 2025 maa ngi yore suñ daara boo xam ne maa koy fay 10,001 weer wu dee. Suñ daara bi sax bañ na ko ba dem na seeti lu gën a doon loolu. Daanaka toog naa ñaari weer yii ma toog, bu ma xëyee maay jox dongo yi bind, su ma wàccee seet seen bind, su ngoon ngee ñu nafar, ndax damay jàngale ca yeneen daara. Pour wax rek ne état bi xëy na njàngat yi muy def ci daara yi dina ci ñëw, ndax daara joo xam ne ji wax dëgg bu ñu ko ñemee woon a wax dañu naan du daara, waaye xëy na nit ku bëgg yaxantu moo ko ci dugal, di jëfandikoo ay tuttànk di leen yalwaanloo. Seen waxtuy yalwaan mooy ëpp seen waxtuy jàng, wala boog buñ ko mën a wax sax ne dañuy yalwaan dong waaye duñ jàng. Lu bari buñ leen laajee ay bind lañ ca mën a wax du bari, waaye siñ daara ba moom mu ngi am loo xam ne moom lay dimbandikoo, moom lay faje soxlaam, te mu ngi koy jaare ci tuut tànk yooyu. Am ñoo xam ne ñii sax bu fekkee ne ñee dañuy jàngale lum bone bone ci alxuraan, am na ñoo xam ne ñii sax jàngalewuñu ko far benn, ndax réew mi tubarkàlla lu nekk rek des la koy nettali boo ko gisutit. Ma jàpp ne ndax loolee jubbanti ko moom ayut, loola jubbanti ko ayut. Waaye daara yi nga xamante ne bii nag ñooy jàngale alxuraan, nga xam ne ñooy daaray cosaan yi, barab yi nga xam ne ñooña dañoo jaayante ji woon ak Sëriñ Tuubaa ñu toftal leen daara, ñii jaayante sang su baax si nekk ci réew mi xamuñu lu dul daara, ca lañ juddoo, ca lañ yaroo, ca lañ màgg, sañ doom ca lañ nekk, am nañ ca teraanga yu nekk, taxu leen na jóg ndax alxuraan a leen teral. Dégg nga daara yooyee te bu njëkkan dañ daan bay, dañ daan yalwaani, ndax mu bay ma jeexee yalwaane moo fay sës. Daara yee bari woo ñoon ay ndey daara, ndax ñu ci bari ci àll bi lañ doon nekk, mbay lañ yaakaaran ak dégg nga ku ñëw jàpp ca daara ja, te booba bariwu kon ni mu bare. Ma jàpp ne ndax daara ju mel ni daara yooyu nekk ci réew mi ba sunu jon yàlla tey li xaddil aan, daara yooyee état bi su doon defaraat daara it jàpp naa ne lam cay defar du bari, donte dañoo am symbole yoo xam ne yi nguur gu bees gi moom la ñuy tuddoo muy jub jubal jubanti. Suñu ko defee loolu baax na, suñu ko defut it am nañ yéene ju baax ci man ni ma jàngate. Ba tax na mbokk yi nga xam ne dañ cee xaw a am tiit, noonu buñ sañan na seenam xel dal, ndax yàlla inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafiduna jooje du dañ mukk di bir di dox di dem. Kon yàlla ko wàcce muy alxuraan te moo koy wattu, donte nag ndimbal na ca fekk loxol borom, te borom yaa ngi ci daara yi ci xëy di ci gont, ci daara ñor dëgg-dëgg ñoo ngi ci jàpp.
Waaye daal bu dee yelwaanum xale yi tut tànk yi nga xam ne jànguñu, dañ leen di exploité ci mbedd mi, loola lu ca état mën a liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey ko, ñu xool dëgg-dëgg nag ba xam loolee dañuy xeex daara wala dañuy xeex exploitation bi ñuy def tut tànk yi. Amaa nag suñ demee nag ba jëm nag ci daara yoo xam ne yii dañu leen a xaman ca cosaan, ndax it nag am na ku ko fi wax ci bokk yi, waaye liggéeyub daara yi ak ñi leen jiite, man damay jàpp ne am na lu bari nag lu mu des. Donte suñ daara yi kenn ku nekk da ngay toog ci sa daara di jàngale ne sama daara yi bàyyi, sama daara yi maam, fii moom dégg nga lii ma nekk kenn mënuma ciy génne. Ah, man ma jàpp ne nag amélioration bu war a am ci système njàngaleem daara na fa alxuraan nekk rek, waaye lum gën a mën a soppeeku ci jub, ci jubal, ci jubbanti. Donte kàddu yooyu ma ko waxee dañ jàpp ne xëy na damay politique, man daray politique nekkaluma fenn, yaakaaruma benn politicien bu ma jox añ wala reer wala ndékki, musuta am sax nag far benn. Waaw, benn politicien musuma fekk ci sama daara jox ma ab añ wala reer wala ndékki, waaye damay wax rek li wajhillahi taala. Kon suma politicien fekkoon ci sama daara jox ma it lam may joxe, jàpp naa ne loola alxuraan a ko yeeyoo, moo ko yelloo, dama koy téye, danaa ko sant moom ma ko joxe ak fu mu ko mën a joxe. Su doon nituk aada wala nituk diine it, su ko defee noonee laay def, ndax jàpp naa ne alxuraan ci boppam dara jomb ko ka ca yëngutoog kañu ca yëngal di ko ca tàggat, dara jomb leen. Bu ko defee daal xam naa ba koy mu ngi gudd, waaye lu mel nii ndeysaan da ngay bëgg a am xirte goo xam ne gi barkeelu gi xëy na lu baree bari ngir dalal xeli ñi tiit, waaye ngir ànd ak ñi jàpp ne dañuy jubbanti, dañuy réformer. Loola it njortu lu rafet la. Yal na yàlla boole dimbali daara fa mu nekkoon démb ak bërki démb, yal na gën a yokk ci aw nekkiin siñ daara yi noonu, donga daara yi noonu. Alquran moom du dañ mukk di tedd di teral. Wa ma dalika alallahi bi aziz. Seen mbokkum taalibe mu ñàkk solo lool, Sëriñ Daam Njaay Mbëri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.